Dette. Waaw, comme nag nguur gi toog, ñoom bi ñuy dugg ci politique, li ñu jaayoon askan bi mooy wàllum souveraineté, maanaam moomeel, moom sa bopp, comme li suñu maam def naa Masbul Diop moo ko doon wax, moom sa réew. Ñu ne Olof Njaay ne moom sa bopp moo neex, ñoom loolu la ñu jaay. Kon nag atte bor foy njëkk yi dañ ko wàññi. Ci ëtt bii laa toogoon ak sëñ Mouhamed mii, boobu la ñuy doog a falu, ma fàttali leen ne le 20 avril 2012 biñ ci eggee rek, Macky Sall mi ñu wuute moom wàññi na njëkk yi lu bëree bëri, njëkk yëpp la wàññi jamono yooyu, le 20 avril 2012. Waaw, bi leen ko fàttalee, defe naa après yëf yi nit ñi bëri bamtu nañ ko ba saar bi mokk na. Donc nit ñi fàttali leen li ngeen diggee woon mooy ne yéen bu ngeen faloo rek ngeen wàññi njëg yi. Yaa xeetam laa ne wàññi leen njëg yi waay. Ñu dellooti. Donc xam naa ñu am pression politique parce que ñoom ci digg rek lañ leen xam. Léegi ñu ne le 15, le 15 def naa suba la. Léegi ci diggante bi nag ñu fàttali ne amoon nañu rencontre bu ñu amoon nag secteur privé bi, yaakaar ko si ñoom ba ñooñu tam réeroo ci seen biir du loolu. Kon mu mel ni li tubaab naan tâtonnement expérimental, maanaam làmbu daj. Ñii loolu la ñuy def, xamuñ fu ñu war a jaar. Kon ba wàññi njëg yi, bu ñu waxantee dëgg, dañoo war a wax askan bi ne xamuñ fu ñu war a jaar ba wàññi njëg yi, parce que ñii ak Macky Sall nag, bu ñu waxantee dëgg, waxuñ ko pour contre wala dara, mais dañu gisee gul wuute. Dafa mel ni plan Sénégal émergent nga am rek ak projet Sénégal émergent. Ñoom li ñu tuddee woon projet, war ñu leen woon xaar ci projet, parce que solution la ñu jaay. Bu ko fàttee, Ousmane Sonko dafa bind livre ne solution. Kon ñoom def nañ diagnostic bi ba pare, xam fa problème yi nekk, war a andi solution. Kon dañoo waroon toog rek mais andi solution yi. Xam nga, boo xoolee ci politique souvent, man li ma jaaxal Sénégal, boo doon yeneen réew yi, démocratie yi mag yi, fii sax Sénégal noonu lañu daan defan. Li ngay campagne, boo falu rek da ngay xaar ci loolu nga mu war a nekk yow sa feuille de route, li nga doon campagne, li nga doon diggee. Ah, parce que njëkkeewul ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Ousmane Sonko ak Diomaye dafa am benn suñu maam bu ñuy niru, mooy Ablaye Wade. Politique populiste la. Daana fi wax naan xaw ma kilo ceeb bi mën naa ko jaay 65 francs bi mu nekk opposition. Defe naa ku nekk xam nga ne suñu maam Ablaye Wade waxu saaku ceeb moo ko wàcce, parce que def na fi ay réalisation yu rafet, mais njëkk après mënu ci dara. Du noonu ñu ne dañoo niru côté boobu suñu maam Ablaye Wade, mooy ci diggee dige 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 ba li ñu naan lu la uudee wax ci béy bu feebar der ba rek la soxla. Ñoom nag jot nañ ci der bi, waaye yëf yi yenn saa yi dafay niru nag béy bu sàngoo.
Mais ci
Day béy dafay mel ni bukki bu sàngoo deru béy yenn saa yi. Maam na bu sa xar kanam ba falu, ñu doog a xam sa xar kanam. Da ngay xool bi ñu faloo ba tey, bëri na ay wax yoo xam ne dañ koy waxu wor la. Ay waxu wor la, parce que tey boo toogee ba heure bii nga ne njëkk yi li ma ko lal mooy ay Ukraine nag, fan la ñuy waxati, Australie, ay xar yaa ngi peñëw, ginaar yaa ngi koomu, xaaruñu leen woon ci loolu.
Mais njortoon na suba peut-être mën nañu indi teg ay jéego ci wàllub li nga xamante ne moom moo jëm ci njëg yi, ñu indi ci ay saafara, wàññi ko pour permettre à la population sénégalaise ñu soulager leen un peu concernant ci dige yi nga xamante ne moom la ñu waxoon, parce que yaakaar la tamit, te yaakaar dafa fort.
Nañu moytu loolu nag. Gis nga yëf yi, boo tëlee neel nit ñi tële naa, defuñ ko pour contre. Dafa am lu économiste yi tuddee mesure de contre-feu. Macky Sall defoon na ko fi le 31 décembre 2016, mu ne wàññi naa courant bi, te tegu ko ci benn logique économique lu dul dafa jëm campagne électorale quelques mois avant, après rek ci législative bi, 7 mois après war na dem législative rek, mu wàññi courant bi. Xam nga nu mu def? Effectivement daf ko wàññi ba dem élection ba pare. Bi mu demee élection ba pare rek, mu yéegalaat ko ba mu jéggi dayoo. Ci la ñoom Guy Marius Sagna di marche bay téye ba ñu pale bi, yaa ngi koy fàttali. Parce que wàññi boobu ñu defoon, teguñ ko ci benn rationalité, du la xel mën a jàpp jamono yooyu. Parce que xam nga lu tax wàññi ak yokk dafa lalu ci économie, tendance générale économie bi moom laa lay wax. Parce que yow tey yaa xaytu mu ànd sax boo wàññee njëg yi sox suba mën nañ ko wàññi par démagogie, parce que dafay fekk am na yenn poste budgétaire ñu laal. Xaalis bu doon dem feneen la ñu wàññee njëg yi, mooy xaalis bu doon dem ci emploi des jeunes par exemple. Xaalis bi nga xam ne da nga ko doon xëpp ci économie bi, économie bi di dox. Wala bu ko defee nit ñi di liggéey, di am lu ñu jëndee. Mais boo wàññee njëkk yi ba pare, soble beeg pomme de terre beeg yi sama njaay ni mbokk njaay ni soxla ba pare, mais sama mbokk njaay ni liggéeyuñu ñoom, mais lan lañ koy jëndee? Te ku nekk xam nga ne dëkk bi soxna si, bu ñu waxantee dëgg rek, mi ngi mel ne cën buy bax, amul ruq bu sedd nag, amul dara lu changé loo xam ne nii tey. Parce que ñoom, Mohamed, nga baal ma rek, tey levier yi ñu war a laal, xam nga mooy lan nag? Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo falu, ils nous ont vendu le projet de renégociation des contrats pétroliers, miniers quelconque. Dañ nañu ñu Sénégal dañoo alal bu dul jeex. Taxaw na fee ci campagne 2019 bi, mu ne affaire gaz bi li Macky Sall signé baaxul, ñun bu ñu faloo dinañ ko signé waat, yokk budget Sénégal cinq fois. Kon kay tey loolu ku ko mën, wax dëgg Yàlla, war nga bi nga jógee FMI, mais jógee FMI mel ni ku jógee PAMECAS wala Sabon wala Crédit Mutuel.
Saboté wu ma quoi, bu ñu ma déggee, dama exemple laa joxe rek, misaal. Bu voyez, parce que bi ñu jógee économie FMI tey, war nañ fa négocier loo xam ne dinañ fa jëlee xaalis bu bëri xëpp ko ci économie bi. Boo ko defee nit ñi duñu nekk fii sax naan ceeb bi seer na ak diw bi seer na.
Ah mais Thierno, Mais Thierno, deadline bi le 15 la.
parce que dafay feeñ ci seen liggéey.
On est le 14. Ay la yéen te Ousmane Sonko ci ba muy jokka jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci mbir mi, wax na ne ay la yéen wàññi moom dina am. Même bu dee rappelé na li nga wax léegi, contexte bi ñuy dund ci àdduna bi yëpp ak surtout jiggaani gu ñu def ñun suñu ay produits yu bëri, bokk na ci blé bi, lait bi, ceeb beeg yu mel noonu. Yaa ngi ne xamuñu fu ñu jaar. Est-ce que mënuñu jaar tey ñoom te wax nañu ko muy taxe yeeg si wàññi subvention yeeg yi ne mel, réduire le train de vie de l'État pour tàbbi ci wàññi boobu mën na nekk? Xanaa mënuñu tëlewuñu loolu.
Ah kay, ñu ngi laal taxe yi guddi bi ñu faloo ba tey. Keroog waxtaan nañ mais le régime inspecteur impôt nga nekk, ñoom dañoo am déformation professionnelle, li waxu taxe rek la ñuy wax. Léegi xaaral moo baamtuwaat la ko.
Ah mais c'est des.
Commerçant yi li ñuy daj nii tey, commerçant yi li ñuy daj ci importation bi tey. Boo importé, pour Sénégal yi dégg ko, lu tolloog 20 millions. Bu njëkk yaa ngi daan fay lu tolloog 4,5 millions ci impôt wala 5 millions. Te ñëwee war ngaa fay 9 millions. Xaw ma appliqué rek wala appliqué ko, mais loolu la ñu di xuuxalee ñoom. Donc ku nekk xam nga ne ñoom ñi ngi kaas ne fi mu nekk nii mootuñ def dara te tabaski baa ngi jub si. Donc ñoom ñi ngi laal impôt yi te xam nga ñan impôt la ñu war a laal justement foofu. Impôt multinational yi la ñu war a laal. Ousmane Sonko justement pour wàññi tey suukar si, dañoo am obligation wàññi ko. Parce que ku nekk xam nga ne Mimran ak compagnie sucrière dañu leen defal ay faveurs yu dul jeex. Depuis suñu maam Senghor ba tey, levier boobu mën nañu ko laal. Te njëgu suukar yi moo xam la ne janvier bii passé, au niveau mondial, boo xoolee indice de da kii yu prix yi quoi, dégg nga. Au niveau mondial dafa wàññeeku njëgu suukar. Ci la Mali wàññee tey kilo suukar bi mi ngi jar Mali 600 francs. Kon mënul jar fii 700 francs. Dañu waxante dëgg, Mali amul port bu mel ni suñu port bii nii. Ne serait-ce que prix suukar bi war na wàññi ci niveau boobu rek. Mais encore que maintenant faveur yi ñu ko defal dafa bëri. Dama d'accord foofu Ousmane Sonko bi mu koy wax de. Maintenant li ñu ko defal dafa bëri, mën nañu laal levier boobu wàññi lu mu tuddati suukar si. Waaye nag booy dem FMI ak Banque mondiale, boo fa jógee, xam nga ñoom lu ñu lay wax, suñu entreprise yi ñu fa nekkal ba duñu la ko wax quoi, mais mécanisme boobu la ñuy doxee ñoom. Institution Bretton Woods yi, ku nekk xam nga ne bi ñu jógee deuxième guerre mondiale bi, ñi gagné mooy occidentaux yi. Ñooñu ñoo créé institution yooyu. Ñoom ñoo moom entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy ŋàcc. Exonération yi ñu leen doon defal déjà ci Macky Sall ñu koy jooy mën na 400 milliards. Nañ laal exonération yooyu. 400 milliards dafa bëri te mooy li ñu gis. Xamuñu li nga xamante ni mën a dem ci paradis fiscaux yi tey. Waaye xaalis boo xam ne bii tey mën nañ ko domicilier après ci paradis fiscaux yi. Ousmane Sonko kaasoon na ko en 2018 bi fi premier ministre Luxembourg ñëwee, mu ne waruñu am relation ak état boo xam ne dafay am ay sociétés yi muy héberger yoo xam ne ci ay paradis fiscaux la. Levier yooyu yëpp mën nañ ko laal. Bu ko defee ñu jël xaalis bi dugal ko ci koom-koom bi. Waaye nag boo jógee FMI ak Banque mondiale nag, yow boomu jàmm bi dogoo ko.
Mais en tant que analyste, naka ngay analyser kàddu Ousmane Sonko yi bi faire face ak la réalité du terrain, wax ak sénégalais yépp ne ay la yéwén dund bi kat ñu ngi wax wàññi leen, wàññi leen, évoquer contexte mondial bi ak jafe-jafe yi ñu am ci àdduna bi yuy tax wàññi gi dina jafe? Ousmane Sonko bi fàttali loolu, moom mi nga xam ne ci biir opposition bi déggoon nañu ko ay la yéwén muy wax ne am nañu pexe te yoon ma xam nañu yoon wu ñuy jaar pour fexe dund gi wàññeeku ak mécanisme yi ñuy jaar. Ñaari discours yooyu, naka nga koy.
Am na benn mécanisme, caisse noire bi mi ngi am ba tey defe naa wala.
Ah, doo bàyyi.